Jërëjëf.
Ben, j'espère que j'ai bien travaillé.
Effectivement, comme d'habitude. Aïcha, Aïcha, dama la sax may nga ma kii, nañ dem jëli.
Waaw, ca biir da ngay dox. Non, insécurité bi foofu la nekk. Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla sàmm ñu.
Amiin waay. Waaw, on va essayer de voir. Aïcha, people la ñuy daal di ànd, ah, ñu namoon loolu rubrique bile. Donc dañuy daal di xool rek def def yi ku def ku wax luñ def. Aïcha, waaw.
Dañu namoon rubrique bi, namoon ki koy def.
Effectivement.
Wallaay, ca rubrique ba la.
Rubrique bi laa namoon, namoon ki koy def.
Xawoon noon nga yow.
Aïcha ak Salo mosuma leen nam. Aïcha, bismillah.
Ñu people, ah.
Aïcha, yow tamit dawoon nga. Toog na fi ñaari.
Donc Aïcha, est-ce que mën nga ma bàyyi?
Ah kay, dama lay bàyyi nànk.
Léegi il s'est passé énormément de choses. Dañuy essayer def récapitulatif, nan lañ koy waxee sax?
Récapitulatif.
Récapitulatif.
Voilà, wala nga ne récap rek.
Ñu def récap, daal di andi xew-xew yi nga xamante ni moo andi moo andi moo xew en dernièrement.
Yomb na de, récap kese, yomb na.
Donc ay temps Fatou Ka annoncé woon naa fi que dinañ topp kaawu chargé de mission bi nekkee foofee ca présidence de la République, te Pam Ndiaye di suñu confrère nekk file à Walfadjri TV di animé émission bi di Balance, daal di defoon ano kii boobu noonu, annonce bi waxoon que am na benn chargé de mission bu sant Ndiaye nekk foofu à la présidence de la République bu violé woon benn mineur. Donc la gamine, elle était âgée de 15 ans. Pape Sané daf ko reprendre, mais Pam Ndiaye moo joxe information bi. Donc c'est ça. Donc moom mineur bi, elle était âgée de 15 ans jamono ji nga xamante ne dañ ko doon violé. Bañ ko violé ba noppi nag, daf ci daal di jëlee benn grossesse. Donc mu nekk benn scandale bu nga xamante ni xawoon na siiw tuuti, on va dire. Mais vu que ki nga xamante ni moo ko violé ab autorité la bu nekk fii au Sénégal, dañu demoon, famille ndaw si demoon porter plainte foofee ca gendarmerie bu Foire, mais par la suite dañu bloqué woon dossier woon boobee, ndax ki nga xamante ni moo def jëf jooju autorité la, te xëy na moom ot loxoom fa mu egg, victime bi loxoom eggu fa, te sax ñenn ci famille victime bi xëy na dañu diviser woon. Donc ñun on a eu à faire ay investigation et tout. Pam Ndiaye jàppale ñu si bu baax a baax, ñu am ay information yu wér te wóor. Donc li ñu xam ci investigation yooyu mooy que famille ndaw si nga xamante ni moom la ñu violé woon, jamono ji nga xamante ni ba viol mooy ba viol bi amee, dañu diviser woon, parce que ñenn ñi dañu àndoon ak ki nga xam ne mooy ki def jëf jooju, parce que on rappelle que moom moo nekkoon tuteuru ki nga xamante ne moom la ñu violé woon, moo ko yaroon ci biir këram, soxnaam yar ko et tout, mais waa ji daf ko mujjee violé. Donc ba loolee amee, famille bi daal di diviser wu bu baax a baax. Ba ñu demee porter plainte, après waa ji dafa bañoon. Ba mu bañee, ñu dem ba xam ne que moom mi ngi commencé am riir bu baax a baax, sénégalais ñu ngi koy commencé yëg de bouche à oreille, mu daal di mujjee nag d'accord pour accepter li nga xamante ni moo di grossesse bi, nangu li nga xamante ni moo di ëmb bi nga xamante ni xale bi ëmb na ko. Donc mu nekk benn scandale bu nga xamante ni jamono ji am na fii au Sénégal. Kenn nag ci wayjuru soxna si nga xamante ne elle était âgée de 15 ans, fare ca Espagne, jot nañu sax wax ak moom, mais moom xamle nañu que dossier bi jamono ji bëggagul ñu yëkkati ko, parce que quoi que l'on puisse dire, xale bi xale la. Elle était âgée de 15 ans jamono ji nga xamante ni jëf jooju ci la doon am. Maintenant elle a 16 ans, parce que boobaak léegi un an la am, te dafay def li nga xamante ne moo di baccalauréat. Bëggagul xëy na ñu yëkkati li nga xamante ni moo di dossier bi, parce que dafay yàq li nga xamante ne moo di stabilité am, parce que demoon na bay bëgg a yàq jàngam, mais comme instant bi xaw na stable et tout, nañ ko bàyyi, may ko tuuti mu jàng. Après plus tard bëgg na ñu interpeller waat xëy na justice sénégalaise ngir ñu xoolaat bu baax a baax loi yi nga xam ne mooy tënk li nga xamante ne moo di viol au Sénégal. Donc man li ma jaaxal ci Sénégal mooy xëy na bu fekkente ni da nga violer xale, nga violer mineur wala bu nekkul mineur sax, mu jël ci grossesse, yow boo demee ba ci biir nga nangu li nga xamante ni moo di grossesse bi, loi bi du la toppati ci viol bi nga xamante ni yow loolu nga def. Man c'est ce que je n'arrive pas à comprendre. C'est un problème.
Bu xësee ba nangu kañ, donc comme defal li ngay def, bañ nga, après nga dem ba si biir nga am prise de conscience, xam ne yow
Léegi viol ba nag.
Mais action pénale bi nag.
Action bi, viol bi.
Ah mais
action pénale bi laa bëgg
Dangaa siif.
Est-ce que après du
Alors que le viol est kii
Crime la.
Dañ ko criminaliser.
Ah, doy na waar de.
Action pénale bi
Doy na waar.
C'est un problème.
Doy na waar trop.
Surtout qu'une femme peut porter plainte son mari pour viol.
Man dama xam, ah waaw, voilà, dama xam loolu Sénégal rek la am Wala c'est partout dans le monde, genre quand tu violes une femme, mu jëlee ci grossesse, yow boo accepté grossesse bi, après crime viol boobu dañ koy tegge ci sa ndodd.
Loolu est-ce que duñu ko dénk ñu loolu jar na ñu def si enquête, def si taxaw
Bu retiré plainte bi na, normalement action pénale bi day continuer.
Non mais
Mais man daal en tout cas.
Entre Bruce Lee, lutteur boobu noonu, xam nga lu mel ni daloon na ko.
Dafay continuer.
Mais ba mu accepté grossesse bi, yoon daf ko teggi lépp lu tegoon ci ndoddam.
Moom laa lay wax. Waaw, mais yoon day continuer.
Mais bu retiré plainte bi, yoon du continuer.
Non, du moment que yow accepté nga grossesse bi rek, yoon dootu la topp ci dara. Loolu moo am.
En tout cas man moom moomu di parent ci xale bu jigéen bi, décision boobu mu ñu jël, man dama cee d'accord, parce que instant bi d'accord, coow am na, mais il faut ñu koy sóoraale moom xale bi nga xam ne moom la yëf yi dal, d'autant plus que elle est en classe d'examen. Ñu may ko ba mu def examen yi ba yëf yi xaw a jàll tuuti, ndax viol dafa nekk loo xam ne du mës a denc ci yow, daf lay poursuivre pour toute ta vie.
Wallaay, da lay topp.
Des fois rek ñu koy yëkkatiwaat, dafay yeewaat benn naqar boo xamante ni mi ngi si yow. Donc nañ ko si sóoraale bu baax a baax. Waaye famille yi tamit, Salma, Aïcha, nañu bàyyi nëpp nëppal gi. Am na yenn yoo xam ne nëpp nëppal du ko faj.
Dëgg la. Te yow sa propre papa dem di jàppali sa violeur
Yëf yi nañ koy faj ca bañ ko waree faj.
Waaye tam lenn tam, d'accord naa li ngeen di wax tam, waaye tam lenn dafa am de.
aussi.
Est-ce que il faut que tam ñu xool ndax loolu viol, ndax viol amoon na. Loolu tam dafa am solo de.
Viol amoon na.
Non, waxuma ci cas bi de, dama de manière générale laa wax. Am na yu bare yoo xam ne dañu naan viol la te du viol.
Dëgg la, te du viol effectivement.
Yu bare fii Sénégal ñu ngi naan viol la, te consentement amoon na. Ba pare ñu kii, xam nga rek problème Waaw, problème am rek.
Ah, loolu aussi ça arrive.
Bu xale bi amee 15 ans, même bu fekkente ne du viol sax.
Jeex na tàkk. Voilà.
Détournement de mineur la.
Waaw, d'accord naa, d'accord naa, waaw, d'accord naa.
Léegi Aïcha, rapidement.
Am na ay gune yu doy waar de.
Jàll ci beneen, mais loolu on annonce que première partie bi la waaye.
Am na ay 14 ans yu doy waar.
Waaye am na pas saay saay.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Ah, baax na.
Parce que ñuy leeral rek que lii di première partie la, parce que waa ji xam nañ turam, am nañ ay photom, on a tous les éléments nécessaires, mais vu que dañuy protéger un peu xale bi, moo tax ñuy nëpp ndëppal rek. Mais xëy na le moment venu dinañ andi aussi beneen dossier bu xew ca Ziguinchor, ab colonel de la douane bu nga xamante ni violé na benn mineur.
Waaw, waa ji ba léegi mu ngi présidence.
Mu ngi présidence ba tey.
Ba léegi mu ngi présidence.
Dinañ ci dikkaat certainement.
Incha Allah.
Doy na waar.
Ndeysaan.
Ñu dikk ci Mame Maty Fall, ah, ñu gën koo xam ci Maty Trois Pommes, di journaliste bu nga xamante ni elle n'est plus à présenter, nekkoon fii au Sénégal, def pas mal de plateaux télévisés, nekkoon 2STV, par la suite Sen TV. Jamono ji nag mu mel ni dafa voyager, waaye bàyyiwul métier taskatu xabaar bi nga xamante ne mu ngi koy def, parce que ñu ngi koy suivre tous les dimanches ci live yi muy def ci page Facebook am, di ñu tuddee ko les lives de Mame Maty Fall, Maty Trois Pommes. Donc moom Fatou Ka, donc chaque dimanche dafay def ay analyse ci situation politique wala nationale u réew mi lee di Sénégal. Donc ci live am yooyu jot na def ay analyse wala ay commentaires ñeel affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr mile. Kàddu yi nga xamante ne nag biral na ko fa, ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di waa Sonko yi dañ koo ñaawlu bu baax a baax. Donc moom Mame Maty Fall dafa génn après bind benn communiqué pour dire que dafay recevoir ay menaces ak ay intimidations venant des pro Sonko, te sax xam ne na ni que bu yàggul dara dina porter benn plainte bu nga xamante ni dina ko adressé sympathisant Ousmane Sonko yi, parce que xam ne na ni que moom elle a toutes les preuves nécessaires, parce que woo nañ ko, envoyé nañ ko ay vocal, waaye it ay écrit, message écrit sur WhatsApp ak Messenger yu nga xamante ne jamono ji mi ngi preuve yooyu. Donc mbirum cybercriminalité la ko tuddee, te xam ne na ni que dina leen topp ba lu mu ci am rek daal di jël, ndax elle a toutes les preuves nécessaires te elle n'entend pas se laisser faire, ndax fii lee ci Sénégal liberté d'expression dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a défendre bu baax a baax. Donc bu joxee xalaatam ñeel affaire Ousmane Sonko, te it li gën a métti xëy na moom ñi nga xamante ni ñoo di waa Ousmane Sonko yi mooy collectif bi nga xamante ni Aïda Patra annoncé woon na ko ñeel affaire Adji Sarr, di xam ne ni que dinañu jàppale Adji Sarr ngir ñu gën a sàmm ay ak yelleefam. Donc moom Maty Trois Pommes, elle n'a fait que relayer cette information, mais après waa pro Sonko yi dañ ko ci sonal bu baax a baax, de là à la menacer. Donc moom Maty Trois Pommes en tout cas nee na du bàyyi mbir mi mu sedd.
Gars yi nag nañu xam ne yii ñuy def nii arrangé wul seen leader di Ousmane Sonko, ah, te boo waxee ñu ne la non, ay faux compte la yooyu noonu. Pays démocratique lañ la ñu nekk, nit ñi dañoo war a wax seen xalaat, ah, tout temps tout ñu teg ko ci li nga xamante ni moo di yoon. Nit ki boo waxee xalaatam kañ teg ko si yoon, je pense que jaroo ñuy nekk di menacer yooyu noonu. Li ñuy def nii arrangé wul Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi.
Xam nga Xam nga lan moo am ci genre kii, nit da ngay non, bul nekk lâche quoi.
te bàyyi waxi faux compte yi nag.
Gis nga Aliou Sow wax na. Argument la teg. Man dama koy tontu par argument.
Point barre.
Point barre. Mais ay saaga, ay xasaat, ay nangam, loolu lan la?
Loolu lan la? Loolu pour lan la? Xanaa nekkatuñu ci pays démocratique.
Démocratique.
Qu'on se dise la vérité.
En tout cas,
Et puis non, c'est que gis nga nag, gis nga Sonko war na xoolaat. Moom mii moo war a xoolaat entourage am. Li muy def nii.
Da koy
War na xoolaat. Yow Sonko, xoolaatal sa bopp. Xoolal ñi la wër. Ngeen xam noo leen di communiquer.
Parce que ñu bëri sax, Dañuy nekk Dañuy nekk ci plateau télévisé comme ni Aïcha wax léegi.
Et ça, c'est pas bon. Voilà.
Man du ma wax.
Voilà.
Am nañ lu ñu wax de pourtant. Am nañ seen Def parce que pourquoi?
Ça, c'est pas bon. Voilà.
Parce qu'elles ont peur. Xam nga loolu
Ils
Yooyu la ñuy bàyyi.
Intimidation la yu nga xamante ne dañ koy def. Après il te sort histoire faux compte yi.
Compte.
C'est vrai, loolu moom mi ngi fi. Te politique ku ne xam na ni mu tëddoo, am na ay faux compte yu bëri yu nga xamante ne mi ngi fi. Mais lu ci bëri aussi ñoom la.
Mais gars yi dañu mën a dëkk ci faux compte.
Donc
Gars yi mënuñoo dëkk ci
Non, dañ koy wutal ay ennemis nii rek.
voilà, dañuy jéem a kii rek.
Non, ay ennemis lañ ko. Non, c'est que gis nga, ah non, il ne faut bu ñu def affaire, parce que le fait que ñuy naan nitu Sonko yi nii dañoo nii, dañoo agressif, da loolu baaxul ci Sonko.
Et puis Sonko sax, et puis Sonko nit kese la.
Voilà.
Il peut faire une bêtise.
Waaw.
Et puis on ñu corriger ko comme ñeneen ñëpp.
Xam nga kañ laa bàyyi
Waaw.
Juge, le doyen des juges Génnee àdduna, ñu koy jaale waale au passage te koy ñaanal suuf.
C'est quoi le problème?